Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamihi nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokk yi, nu mbokk ànd santal sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sangam ba seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala xulafaaw yi yépp, tàmbale ko ci Alhaji Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan sunu borom mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ ko ñaanalee Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ ko ñaanalee Sëriñ Abdoulahi Thiaw Laay, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañu doxantoo ba Njaasaan, ñaanal ko Sëriñ Boukounta, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañu doxantoo ci pàkki Seex Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yépp, moo xam Kawlax la, moo xam Fees la Maroc, moo xam Makka la, moo xam fu mën a doon. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu bi xormate Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci barkeb weeru koor génn wi dëkk man, muy weer wu tedd, di weeru màgg, di weeru sell, di weeru tawfeex ak xéewal, di weeru woo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy defal xéewal, mooy séddale ñu ko ci ñett. Incha allahu rabbi ñu fas ci yéene dugg, waaye laata boobu noo ngi am mbégte mu yaatoo yaatu di àndandoo ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Saay su ne ndeysaan di am mbégte di leen bégal, saay su ne ndeysaan di am mbégte lépp loo xamante ne ni mooy seen yitte ci diine, ñu ci ànd ak yéen di def loolu suñu borom subhanahu wa taala jox ñu te wax ñu ko ci ndigalam, muy fa zakir inna faati zikra tanfaul muminin. Nañu fàttalente ndeem fàttali dina jariñ dara jàmbi. Mbokk yi, nu di leen ci siyaare bu baax a baax te di leen ci bal waq te ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bépp jullit ak foo mën a nekk, sunu borom subhanahu wa taala nangul la sa koor, nangul la sa jaamu Yàlla ci yërmandeem ji yaatu, nangul la sa jaamu ci njëggalam lu yaatu, waaye nangul la sa jaamu ci goreel la ci sawara ba fàww ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, daanu ko ànd ak yéen fii ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Mooy lan? Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadala na. Mu mel ne rek weer la woo xamante ne ni weer wu tedd la, weer la woo xamante ni weeru promotion la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko pukkare woo ba yëkkati loxoom wax ne weer la woo sama weeru xeet la, muy xeetu umma Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Lu ñu jagleele nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war na kon ñooñ yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu góorgóorlu ci kéem seen kàttan, waaye góorgóorlu ci góoral seen bopp. Ndax nay fàttali ne ci aadama mu njëkk mu ba ci aadama mu mujj mi, tooñ dafa dox sunu digg ak sunu borom subhanahu wa taala ci lu nu yëg ak ci lu nu yëgul. Mu yebal ñu fii ci jamono. Maa ngi fàttali rek ñu bàyyi ci xel bi nga xamante ne ni sunu borom subhanahu wa taala sa gannaaw ba mu sàkkee sunu maam aadama, sàkk kooku ñuy wax Hazazil di Iblis, digal ko ne ko da nga julli ci moom, mu gàntal ne du ko def. Malayka yi nangul nañ ko ko. Sunu borom subhanahu wa taala daal di wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci la aadama amee tawfeex jooj, muy sunu borom subhanahu wa taala julli ci moom, waaye digle nu julli ci moom. Waaye sunu borom itam dellu waxaat ne kutiba bind na aleykum ci yéen siyaamu koor, kama kutiba naka na ma ko bindee woon laata lu jëkk ngeen di dikk, laxalahum tattaquun, ngir jublu ci sunu borom subhanahu wa taala, ñu mën koo jaamu, muy ragal ko, di ko ci wettalikoo, di ko ci fàttaliku, Di ci bàyyi xel saa su ne suñu digg ak moom, ci ni mu nu bindee ci cër yu mat, ci ni mu nu bindee ci xeet aw ci melo. Waxuñu ko ne la xadd xalax na insaana fi ahsanin taqwimin, ni mu nu bindee teraanga muy wala xadd karam naa banni aadama, nun nu nekk fekk yeneen roo, waaye mu tànnal nañ ci biir njabootu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon war na su weer wu màgg wu tedd wu sell wu bari gëneel taxawee taxawaay bu mel nii, jaadu na ci ñun kon ñu waajal ko, teeru ko, ganale ko, jox ko yëbbal, te xam ne suñu borom subhanahu wa taala ci lañuy defal loolu ñuy wax promotion, te ñëpp di ko faral di wax muy weeru promotion. Ana naka lañ koy defee? Naka la ñuy dundalee weeru koor ba mën a am ca njariñ ja ci guddi gi wala ci bëccëg gi? Sunu borom subhanahu wa taala gannaaw ba mu ñu sàkkee ba noppi, am na lu mu ñu wax. Dafa ne illa li yaabuduni, njëkk mu wax ne wa maa xalaxtu jinn wal ins. Kon lu dul ñu jaamu ko moom sunu borom subhanahu wa taala taxul mu wàcce ñu ci kaw suuf gi ngir ñu dabu tooñ nga nga xamante ne ni njëkk sunu maam alayhi salaatu wasalaam Adama daloon na ci kawam, ci kaw mën-mëni pexe yi Iblis, lekk loo ko garab ga, mu génne ko àjjana, yebal ko àdduna, wax ko ne ko àdduna sijnul muminin wa jannatul kaafir. Kon daal ñun way gëm yi ñoo moom kon kaso bi, kaso ko ca nekk nag da nga war a góorgóorlu fexe loolu la ca génne, te boo génnee am liberté totale. Liberté boobu nag mooy li suñu borom wax ne xaaliduna fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu, ngërëmal Yàlla mënu koy may ci digleem yi mënu digal. Weeru koor di weeru màgg, suñu borom xaaj ko ci ñett: fukk yu njëkk yi di yërmande, fukk yi ci topp di njëggal, waaye fukk yi ci topp di gore ci sawara. Mu mel ne kon yërmande sunu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy xeeñ, yërmande sunu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy nuyu, waaye yërmande sunu borom subhanahu wa taala ci fukk yi njëkk yi am mu ngi ñu tàllal loxoom. Kon mbokk yi, naka la ñuy def ba mun ko dundal? Bokk na ci li ñu koy dundalee muy tuub gu sell, di tawbatu nasuun faaza bi kamaali, te matale ko. Tooñ nag mooy waral tuub. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu demee ci Bidaayatul Xidma dafa wax ne inni ilayka tubtu ya rabbi min kullu ma qaddamtuhu aw xartu. Mu mel ne kon ma ngay tuubaaleel la jiitu woon ca maam Adama ca tooñ ga, ma ngay ji tuubaaleel la mujj te bokk ci xeetu umma Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma ngi koy wax ne ko fazhab liya sidqa bi jaayi sidqi wa xud zimaami bihi lil xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci tooñ xadis bu wax ne azulmu, mu ne tooñ zulmaatu ay lëndëm la yowmal qiyaamati, keroog bis penc. Kon mu mel ne kon sunu borom subhanahu wa taala gaaral na nu ne weer wi daal yéen yi xeetu umma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di moytuloo tooñ. Waaye nag tooñ mu jëm ci sa bopp njëkk, waaye tooñ itam mu jëm ci sa moroomum jullit ni yow. Sunu borom subhanahu wa taala wax ne foofu daal man dama faa maandu, bàyyi naa leen ngeen di liggéeyante seen problème ak seen biir, yéen ci seen biir, yéen doomu aadama yi, waaye maa ngi leen di bàyyiloo xel ne bu ngeen ñëwee, kenn ku ci nekk danaa la teg kenn ku nekk àq ji nga amel nu sa morom, nu xool nag ngeen koy liggéeyante ci seen ay tuyaaba ci li nga xamante ne ni moo leen di jëmale ci aljana. Weer wi nag mu ne weeru effacé yooyu yépp la. Li ci jëkk mooy nañuy baalente àq te moytu tooñ. Tooñ ci sa jëmm. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne allahumma ifir li min kulli ma qadamtuhu aw aqartu, li njëkk ak ci li mujj, waaye tàmbalee ci boppam, ndax Alxuraan dafa wax ne atamuru li naasi bil birr. Mu wax ne allahumma ifir li, yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci Tuub gu sell mu jëm ci samay bët, lépp lu ma ci mës a xool. Dégg ngeen ko, wax na ko ca Tawbatu Nasuh, mu ne: xamdan li rabbi xaafir li zanbi lana xaafiri tawbina li lutfihi bina. Daf ca toftale kon sunu borom nag ma jéggal lépp lu ma mës a xool ci samay bët te du noonu. Loolu nag ñun ñi nga xamante ne ay jaam jaamaat lañ ñoo ko moom. Kon bu weeru koor jotee, lam ca bëgg a wax mooy sàmmal say bët, dafa war a woor bu mu cay xool loo xamante ne sunu borom gërëmu ko. Loolu mooy lan? Léeg-léeg seytaane mën nañu ci li ñu gën a jege, muy si léeg-léeg su ci téléphone yi ñu amee, nga dugg ci sa internet, dugg ci YouTube, seetaan loo xamante ne ni sunu borom gërëmu ko. Wax ma la bu dul weeru koor sax, waaye nga di ko seetaan ci weeru koor ndax yaa nga làqatu. Déedéet, bu ko def, bu lu ko dara jaral. Say bët, sunu borom nee na bu fekkente ne yaa nga cay xool loo xamante ne ni gërëmu ko, bu ëllëgee dana ko xisaab kem kattan ngi jaam bi du ko antan ci ay nattu, ci ay mbugal, ci ay jafe-jafe. Kon daal yow say bët daal, boo mënee, léeg-léeg sax mu rëcc la, waaye boo mënee dee ko damm sab gis moo gën, ngir sunu borom subhaanahu wa taala mën laa sàmmal, mën laa wattu ca loola. Mu wax ne la ca topp beneen cër ba mooy saw làmmiñ. Làmmiñ nag di cër boo xamante ne ni moo gën a danger, te moo gën a dangereux itam ci jaam bi mu ciy wax lu dul noonu ci bëccëgu weeru koor, ndax ci làmmiñ wi la ëmb koor ga yépp, muy ñàkk lekk ca lay jaar. Kon war ngaa mën a sàmm bu fekkente ne tegoo ca dara aw ñam mu jàll jëm ci sa bëli, war nga kon mën a sàmmanteeg liy génnaat en contrepartie ci sa làmmiñ nga ci wax lu dul noona. Moo xam da nga koy jëw, moo xam da nga koy fen, moo xam da nga cay wax ay baat yu ñaaw, lu mel ne saaga. Xam nga ne wax nañu ne képp koo xamante ne yaa ngi saaga, mënuloo ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lu muy nangu ci saw làmmiñ, ndax tookee saaga ja, tookee wax ju ñaaw ja moo cay nekk. Képp koo xamante ne ni wax nañu ne yaa ngi fen, baat loolu ñuy wax fen, ay kis ak kisbu, nee na dana yéeg ba ca juróom-ñaari asamaan, boo ko sunu borom ne maa haada, mu ne ko ana kisbatul xulaan, maay fen diw wa. Kon fen muy ñaar, muy fen bi nga sos te dara amu ci, ak fen bi nga xamante ne da ngaa fekk wax ju nu wax ba mu tënk ba noppi, nga bëgg lu neex nit ña yokk ko. Bu ëllëgee wax nañu dana but ci sa làmmiñ ba mu toll ci 100 mètre, ñu jël ay soy yu tàng ngir di ko ca teg ci fen boobu nga xamante ne yaa ngi koy fen. Bu dul sax weeru koor, waaye da ci war a rawati weeru koor, ndax weer la woo xamante ne ni dañ caa war a sàmm juróom-ñaari cër yëpp. Kon làmmiñ muy cër bi nga xamante ne ni wax nañu ne lisaanuka asaduka, kenn ku nekk sa làmmiñ mooy sa gaynde. Boo ñëwee, sunu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim mu ngi koy tudd, dafa wax ne cër bu nekk sàkk naa ko muy ñaar. Xoolal nopp, ñaar la. Xoolal bët, ñaar la. Xoolal paxi bakken, ñaar la. Waaye xoolal gémmiñ, làmmiñ bi tax ñu mën laa condamné, benn la si Yàlla sunu borom subhanahu wa taala utal ko gris, boole ko 32 soldaar ñu ëmb ko, yamatu ca, mu tëjaat ko ci kaso boo xamante ne nii la ca gën daal mooy fal yàqul xayran aw li yasmut, moo gënoon ca làmmiñ. Day ci wax lu yiw, bari na lu yiw, bari na. Julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bul ma wax mënuma ko, dafa jafe, déedéet, yomb na. Sallallahu ala Muhammad doy na sëkk bu la neexee. Yow mi ko mënul, yow mi ko xamul, jëlal sa kurus ci bëccëgu weeru koor, wala booboo mënta yor kurus gi tam, li ngay dox, yaa ngi doxi di dem doxi say soxla, yaa ngi nekk ci sa kër, yaa ngi togg, yaa xam, yaa ngi nekk ci sa kër, yaa ngi liggéey, yaa xam. Yomb na nga tàmmal sa làmmiñ bés bu Yàlla sàkk sallallahu ala Muhammad wa ila allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Saxoo ko, du wàññi dara.
Te dina lay yokkal ay tuyaaba, ay tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari jullit bu ñu joxantee loxo, kenn ku nekk ci ñoom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom subhanahu wa taala jéggal leen. Ay bokk, xanaa kon war naa mën a yomb nag ci weeru koor. Gannaaw ba nga ne yaa ngay def teranga, gannaaw ba nga ne yaa ngay def suukar koor jëmale ci say bokk, gannaaw ba nga ne yaa ngay sàmm sa cër sa diggante sa borom subhanahu wa taala ci ndigal li mu la jox nga woor, bokk na ci nga téye sa làmmiñ, bokk na ci nga dundal koor gi ci làmmiñ, ci julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kem sa kàttan, ngir tuyaaba bu ëllëgee du jeex. Mbokk yi, ci làmmiñ ba tey, astaghfirullah, mu mel ne gàtt na, tënku na, waaye yomb na itam. Yow mi nga xamante ne ni yaa ngi woor, sa làmmiñ woowee saxoo ci def astaghfirullah, ndax léeg-léeg def nga loo xamante ne nii moo xam ci say cër la, moo xam ci sa làmmiñ la nga wax ko, moo xam ci jëf joo def, joo jëf juum ci. Waaye njëkkanteel sa diggante sa borom. Gannaaw nee na la tëj naa bunti sawara yi, ubbi naa, afal na bunti aljana yi, maa ngi leen ciy dig ay pakk. Seetal mbedd ma la cay jaarale. Gannaaw ba nga wax ne ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, gayril mahdubi alayhim wala daalin. Del tuub astaghfirullah, astaghfirullah al azim bu la neexee, del tuub loo mën. Allahumma ighfir li min kulli zanbi ma kalamtu bi lisaani, Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu dellu waxaat ne waghfir li min kulli zanbi ma nazartu bi ayni, wax naa ko léegi ci bët. Mu dellu wax ne waghfir li min kulli zanbin ma akaltu fi batni. Ah, kon nag mbokk mi, bul di def boo wooree ba ngoon jot dugal ci sa biir loo xamante ne nii, mbokk mi, sunu borom gërëmu ko. Amin wa nga ko amee bu lewut, boo ko ci defee rek mu mel ne trajet ba nga xamante ne ni jaar na fa foofu yëpp da koy daal di yàq, ndax tooke lay doon. Kon dal bokk, sunu borom subhanahu wa taala ki lamiñ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ne bul def ci sa biir lu sunu borom gërëmul, bu ko ci def, bu ko ci def, bu ko ci def. Kon dee ko tuub lu ci mës a jëkk, lu ci mës a dem te sunu borom gërëmu ko, moo xam ne amin wa baaxut, moo xam keneen la ko jox. Mbokk, fexeel ba sa biir na sell, ndax kat sunu borom subhanahu wa taala lu sellul mënu faa dem. Mooy borom faalun lima yurid, sañ-sañ ba moo ko amee. Dana ko wëqi, dana ko dindi. Kenn ku nekk ñun xam ne rek tooke yi nga xamante ne nii moo xew, moo xam da ngaa lekk lekk gu am tooke, moo xam lu mën a doon, bu duggee sa biir rek, balaa nga am jàmm rek da ngay dégg ñu ne opéré nañu ko, dindi ko ba mu set. Suñu borom noonu la mel, lépp lu taq du ñëw ci moom, ndax ba mu ñuy waajal ba nu yegsee dañoo woowee ab leer, ñii di wax liir, nga ñëw set wecc, àndal ak benn bàkkaar. Jaxasoo gi ngay jaxasoo ak nature bi, jaxasoo gi ngay jaxasoo ak doomu aadama yi, waaye say bëgg-bëgg ci sa nafsu dana la yóbbu ci léeg-léeg nga lekk loo xamante ne ni suñu borom gërëm ko. Ma nettali ci rek Mamadou Assa Jaxate mi nga xamante ne ni sunu borom gërëm na ko ba Serigne Touba feeñal ngërëm la. Ba mu ñëwee dafa wax ne kii ma sama borom dig ci yoonu géej gi di wayjuru Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou mi ñuy ma waaj a màggal incha allahu rabbi ci koor gi. Seen wayjur wu góor Mamadou Assa Jaxate, tabaarkàlla, sunu borom subhaanahu wa taala defal na ko ndimbal loola. Mësuta lekk loo xamante ni du moo ko bay ci ñaq boppam baa ci loxol boppam. Mbayin wa dana sell, dana ci sàmmante diggante sunu borom. Mbayin wa dana rafet, dana jekk te dana lew. Ba tax na moom rek lay dundee fu mu mën a dem. Am na bis wax nañu ne dem na ci dëkk, dongo ba mu fa fekk xeeb la ko sëñ Modou Asta Jaxate joxoon, ndax bi dem di yóbbaale sànqalam ne nañ ko ci garal toggal ko ci. Kooku jël la mu ca dolli, dolli ko ca, jël ci sànqali boppam dolli ko ca. Wax nañu ne bi mu koy tibbee tibb ba njëkk bi dafay wàccu ba ñu yërëm ko. Dafa wool dongo bi ne ko: "Ana loo ci yokk?" Mu ne ko: "Damaa jàpp ne dafa tuuti li nga ma jox, ma dolli ci sama sànqalu bopp." Mu ne ko: "Damaa baaxoowul di dundee loo xamante ne ni sama biir gërëmu ko, wala di dundee loo xamante ne ni sama loxo liggéey ko." Kon mu mel ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul foofu dafa wax ne dee ko tuub, dee ko wattandiku. Tuub boo gis wattandiku lay wax. Dee ko tuub, dee ko wattandiku. Woor ba ngoon jot, jël tàndarma boo xamante ni na nga ko amee lewut, dugal ko sa biir, mbaa nga jël ndog boo xamante ne ni moo xam añ, moo xam bu la sa soxna toggal la, nga amee ko ci amin wu lewadi, nga dugal ko sa biir. Waaye waaye góorgóorlu suñu Borom subhaanahu wa taala, ba defee tuuti yitte rek, ne ko la Sëriñ Tuubaa waxoon dongo ba, ndax dangaa wóorul? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tax wooroo? Mu ne ko su ma wooree du ma am lu ma dogee. Sëriñ Tuubaa ne ko accam, sa moroom nit sax boo ko liggéeyalee mu jox la, mu fay la, as sa Borom subhaanahu wa taala bi la jox ndigal. Kon daal nañu góorgóorlu saa su ne di sàmm anteeg li ñuy def ci suñu biir. Mu waxaat ne waghfir li min kulli ma amshaytu fi rijlayn. Nañu tubal suñu Borom subhaanahu wa taala ci jéego yi nga xamante ne ñu ngi koy dox, muy jëm ci ay jéego yoo xamante ni jéego yu mbugal lay doon. Jéego bépp jéego boo dox boo xamante suñu Borom gërëmu ko, bu ëllëgee wax nañu ne dafay ubbi ay bunte fa sawara. Bu dee jigéen rawatina, dañ ko wax ne bul génn sa néeg borom kër li fekk amuloo ndigal. Mu mel ne kon du ma woor ba noppi naan damay dem dàq ji koor te amuma ci yow, bu fekkee yow jigéen nga, sama ndigalul borom kër. Naa ko xaar, bu ma soxlaa ma xam naka la ñuy jokkantee ci ndigal la mu may sant, ma di ko def. Mbokk, tànk mooy yóbbu nit bis penc, yow ma tublu sara yi bu nu suñu Borom fëggalee bëfta bi ba ruu yépp ndekki mel ne befet. Ñii danañu am kattanu dox, ñii duñu am kattanu dox, dañuy raam. Ñii danañu am kattanu bëf nga jëm bis penc di dox ni jaan di doxee, di watatu. Ñii benn tànk la ñuy demee, mooy ñi doon yeng seen diggante ak seen ay soxna. Benn wet gi mooy des ci biir bàmmeel bi, benn wet gi mooy dekki, wetu ndeyjoor gi mooy dekki, muy tàpp aatu di dem bis penc. Kon jéego yooyu nga xamante ne moo koy def, jéego yi war nañuy tuub suñu Borom suñu digg ak moom, di ci dox lu Yàlla gërëm. Moo xam da ngay dem daayira, moo xam da ngay dem jàngi ji, wax na ne xam-xam bu lay jariñ, wax na ne boo koy def dinaa la dugal, naa la lalal ay mbalaan yoo xamante ne ni boo lëggee dana la jariñ, boole la ak ay malayka ñu lay gër, ñu lay xëpp yiw ba ba ngay dëpp. Mbokk yi, kon am seeti fiiri jëlee nañu góorgóorlu ci tànk yi, lépp loo xamante ne ñu ngi ko cay dox ci bëccëgu weeru koor mbaa ci guddik weeru koor, ndax weer la woo xamante ne ni aw weer rek la. Léeg-léeg 29 fan lay doon, léeg-léeg fanweer. Kon daal suñu Borom subhaanahu wa taala daal di taxañaat basan gi, aj ko, daal di ne xolal mbokk yi, ma ngay dem ba déwén. Mu ne wax fi li maa akaltu fi batni, wax naa ko léegi, muy biir bi ma am seeti fii ji leen ni. Waaye mu wax ne kon li ngay dégg ci bëccëgu weeru koor, li ngay dégglu ci guddik weeru koor, góorgóorlul ba na nekk loo xamante ne ni mbokk mi sunu Borom da koy gërëm, ndax nopp yi boo ci defee loo xamante ne ni sunu Borom gërëm ko, wax na ne mbugal ma ma cay def boo ëllëgee mooy danaa tàngal betteex bu tàng jër, sotti ko ci say nopp, ba mbugal la nga xamante ne moo ca taq ci lu dul noona génn ba set wecc. Boo dee kuy dem aljana, ñu doog laa yóbbu aljana. Wax na, maa ngi fàttali rek mbokk yi ne sunu Borom subhaanahu wa taala wax na ne bu fekkente ne yow bis penc dikk nga, nu saam say tiyaaba, saam say bakkaar, ñu maase tolloo peese ko, balaa nga dem aljana dana nu yóbbu sawara ba noppi, doog laa génne yóbbu aljana. Kon daal mbokk yi, lañu koy xañ moom sawara, nañ ci góorgóorlu kem suñu kattan. La nga xamante ne ni moo ñu fay yóbbu itam, nañ ci góorgóorlu kem suñu kattan, fexe ba bañ ca dem, ndax lañ koy may bokk na ci dundal weer wu tedd wi di weeru koor, dundal weer wu mag wi di weeru koor, dundal weer wu sell wi nga xamante ne ni mooy weeru koor. Kon la mu ca jublu mooy sàmmal sa juróom-ñaari cër, takk leen, téye leen, ni sëñ suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne takkal naa leen seytaane, yeew naa ko, jatak naa ko ba mu dëgër. Yow itam njëkk atamaro li naasi bil birri, charité bien ordonnée commence par soi-même. Yow doomu aadama bi, takkal say juróom-ñaari cër, sàmm leen, benn bu ci nekk del wax ak moom. Bu dee gémmiñ la ma bëgg a wax, ne ko déedéet, doo fi waxee, lank naa fab sama soccu Baa muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee bët la, lankal njëkk reyanteeg moom ne ko doo ko fi xoolee. Bu dee tànk la, bañal ne ko doo fa demee. Bu dee biir la, lankal ne ko du ma fi dugalee loo xamante ne du noonu. Bu dee say nopp la, noonu ko saalika, lankal ne du ma fi dugalee. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala delluwaat ne da ngeen bàyyi xel ñaari gane ngi ni yoo xamante ne dañuy yóbbu te mat nañuy bàyyi xel, muy ban ak ban, muy guddi, muy bëccëg. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Baay Mañaaw Silla dafa seete woon Baay Mañaaw Silla. Baay Xaadima Jaxate Kala ne ko Baay Mañaaw de dafa, Sëñ Mañaaw bi dafa wax da nga koy gane si. Sëriñ Tuubaa ne ko tuubal. Mu ne ko lu may tuub? Mu ne ko baat gan gi nga wax, gan ñaar rekk lan, te man Ahmadu duma ci kenn. Sëriñ suñu Baay Xaadima Jaxate Kala ne ko xanaa suñu borom subhanahu wa taala ma wax ne man kaana yuminu billahi wal axiri fal yukrimu dayfahu. Mu ne ko axa kay. Mu ne ko xanaa dellul wax ne akramu dayfu fa inna dayfu miftaahu janna wa barakatu bayti. Mu ne ko axa kay. Mu ne ko kon gan ñooñu mat nañoo sàmm anteel, mat nañoo bàyyi xel, mat nañuy sóoraale. Kon daal maa ngi lay digal yow mi nga xamante ne nii, tabarkalla, yoway ki bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, del sàmm ante ak guddi yi, waaye del sàmm ante ak bëccëg yi. Bëccëg yi li ma ci wax dégg ko noonu, del xool pàkk yi nga xamante ne ni moom la Sëriñ Tuubaa mel ni digle, mu wax ne wala simo man laa yasaalu abida li rabbihi ilal huda. Del fréquenté ñi nga xamante ne ni boo fa toogee da nga fa dégg Yàlla. Del fréquenté ñi nga xamante ni boo fa toggee di nga fa dégg ñu lay fàttali taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu doonee woon jàmbaar ci ndigal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala te bëri ci yitte. Waaye del toog di fàttaliku gaay yu baax yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk, ku mel ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, tant yi bëri na, tant yi bëri na, jàkka yi bëri na, kenn amul lay. Liggéey nga ba wàcc, def nga sa wareef, teel ngaa yegg si sa kër, dajale sa njaboot, nga waxtaan ak ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonte 5 minute la, jaamu Yàlla gënu koo màgg. Liggéey nga ba wàcc, sa njaboot amuñu jot, wàccagunu, yow jugal nga dem ca jàkka ja, demal toog fa déglu. Suñu borom nee na hayya alal salaati, hayya alal falaax, kaay leen ci mucc gi, kaay leen ci mbég mi. Mbokk yi, mucc ak mbég mooy tax a am aljana, mooy mucc ci sawara, mbég ci boo duggee aljana. Weeru koor a ngoog nag indaale na ay xéewalam, bàyyiwul dara. Suñu borom ko njëkk a wax, tënkal naa leen lépp loo xamante ne mooy seen gàllankoor. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu weer wi masaa ñëw nag, foofu mën ñu faa ñàkk dugg. Da ngay yëg ne mu ngi teeru xaritam ba, da nga yëg ne mu ngay xeentu xet ga nga xamante ne ni mooy xetu bànneex ngay jaamu borom subhaanahu wa taala, ndax moom plaisir am yëpp weesuwul jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Dégg nga dafay wax ne salaatu sitta bi mati sitta taati batta ma ati saa yi moom lay bëggee, moom la muñee. Ñu ne ko loo muñee? Mu ne maxa balaa yi wa maxal amraadi wa baridat an xaadul axraadi. Jafe-jafe yi, coono yi, mbugal yi yépp la ma ko muñee mooy nabiyuna al muxtaarul xayrul anbiya alayhi taslimin habibi rabbiya. Kon daal mbokk yi, yow mi nga xamante ne ni yaa bëgg dundal weeru koor, bàyyi fa dem géej. Loolu taxul nga di ko dundal, ndax boo fa demee gis fa ku fa teeku te sunu borom subhanahu wa taala du ko gërëm. Góor gu summeeku def yaramu neen, jigéen gu summeeku def yaramu neen, bàyyil. Kenn du dundalee noonu weeru koor ci bëccëg, kenn du ko dundalee noonu itam ci guddi gi. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni yaa bëgg a dundal weeru koor, dama ne bàyyi fa lido, bàyyi fa carte mariage, taxul nga mën koo dundal, loolu may dara. Yow mi nga xamante ni yaa bëgg a dundal weeru koor ci guddi gi, taalal sa portable, moo xam kaamil bi yëpp mën nga ko ci am, ngay déglu alquranul karim. Jëlal sa télé bi nga xamante ne ni mu ngi lay jariñ, xiirtal ko sa njaboot, seen bët yi di ca xool, waaye di ca fàttaliku, di ca déglu loo xamante ne ni dana la gërëm ci guddi gi te dana la gërëm ci bëccëg gi. Mafatihul Bichri moom boo ko toppee amuloo loo ciy rëccu, ndax doo ci gis leneen lu dul sëriñ bi kese, sëriñ bi képp diine. Daal mbokk, kon maa ngi lay digal kii ni ne ko sëriñ suñu borom ndigale, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul santaane ko, bëccëgi weeru koor, guddi weeru koor, lenn daal moo fay dimbali ab jaam, muy fexe ba Jatañ ci say cër, fexe ba tënk ci say cër, fexe ba mucc bu weeru jàllee. Soo évaluer, alhamdulilahi rabbil alamin ngay wax. Waaye évaluer te naan ndax mos 10 fan njëkk yi suñu borom subhanahu wa taala yërmande la ca digge woon, waaye bis sàngam juum naa, demoon naa ci barab sàngam, maa ngi koy rëccu, nangam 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 nangam. Ñu ne 10 fan yi ñaareel kon xanaa kon boo juumee ci bu mucc ne ci boo juumee ci yërmande Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, xanaa kon di nga war a mucc ci njëggal gi. Nga ne wax nga dëgg de, njëggal gi de, waaye demoon naa ci ba ma demee Kébémer mbaa Ngaay keroog ca guddi conférence diw ba nangam ak nangam ak nangam. Am mbokk mi, déedéet, loolu mënta nekk. Suñu borom subhanahu wa taala, xoolal ni mu ko xàjjalee di la ci may ay chance, xoolal ni mu ko xàjjalee di la ci defal ay tawfeex, xoolal la mu la wax la ca mujj. Kon ci fukk yi njëkki mujj yi mu ne la maa ngi la ciy ñaan ngir Yàlla, fexeel ba mucc ci sawara. Ay yow mi xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay yow mi nga xamante ne yaay taalibeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ana nooy def ba doo góorgóorlu? Fekkee da ngaa yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Serigne Touba nee na nag boo ma yaakaaree, bàyyi xel ci ne aljana moom yóbbalu ma ko kenn. Boo ma yaakaaree, bàyyi xel ci ne boo jàppee ne da ngay dund ba nu la neex, doxee nu la neex, doo jaamu sa borom subhanahu wa taala, buñ la woowee yaa ngi xëlëf xëlëf taan Mbàkke mbaa Faal mbaa Buso mbaa nangam, bàyyi xel ci ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na dof na, ñu ne ko kan? Mu ne dese na, ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xamante ne ni dafa bëgg aljana ba noppi te du jaamu Yàlla. Déedéet, fii ci kaw suuf bi ñu fi suñu borom di indi, benn message la ñu indi, envoyé ñu ko, muy illa li ya'buduni, gannaaw ba mu waxee wa maa xalaqtu jinn wal ins. Beneen message bi mu ñu yónnee mooy dalal leen seen xel, wa ma min daabati fil ardi illa ala llahi rizquha. Maa leen ko yoral, sama responsabilité la man sunu borom subhanahu wa taala, maa leen di jox lépp loo xamante ne moom ngeen leen dundee. Wàccee na fi gàncax gi, wàccee na fi rabu àll yi, wàccee na fi ndox mi, xéewal yi yaatu na. Wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat. Kon daal mbokk yi, nii rekk la, nii la ñuy dundalee weeru koor ci tuubal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ci istixfaar bu la neexee. Nii la ñuy dundalee weeru koor ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu la neexee. Waaye nii la ñuy dundalee weeru koor ci déglu lu baax ci say nopp, xool lu baax ci say bët, jug dox aw yiw ci say tànk, jokk ante ak mbokk. Innamal muminina ixwa fa aslihu bayna aqwaykum. Moo xam sa loxo la, moo xam sa poos la, moo xam lu mën a doon, kenn ku nekk war na ci mën a def yitte, ndax diggante bu gàtt la. Nay faral di wax ne weer wi teraanga yi ci sunu borom def dafa yaatu yaatu woo xamante ne ni ku ci mucc rek yow jàppal sa bopp ab dof ba njëkk, jàppal sa bopp ne ku waye di nga, jàppal sa bopp ne ku bëggul lu baax nga, jàppal sa bopp ne koo xamante ne ni buñ la ubbiloon magasin sunu borom bi tanaan na jëlal, da ngay cof mbaa nga dëgg ma def ni Iblis def, mooy gàntal ndigalu sunu borom subhanahu wa taala bi mu ko ne yow mi nga xamante ne gëm nga, sujjóotal yonent bi alayhi salaatu, sujjóotal ci sa maam Adama, mu lank ne duma ko def. Kon daal mbokk, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma fàttaliwaat ko tuuti rek ci ñi mu rëccoon, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Bu guddee yem rek ci sallallahu ala Muhammad wa ila subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, di baqiyaat saalihaat. Suñu borom subhanahu wa taala digg ci lu baree bari, mu wax ne bu fekkente ne yaa ngi dundal baqiyaatu saalihaat, yaa ngi tudd sell suñu borom subhanahu wa taala, yaa ngay sant suñu borom subhanahu wa taala, yaa ngay màggal sunu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk, ki nga xamante ne moo ñu meññ muy sunu maam Adama, moom kat delloo woon na ko sunu borom subhanahu wa taala, ca la ko sunu borom defal ci teraanga. Ki nga xamante ne ci moom lañ yebal ci ñun, muy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kattanam gépp, yitteem gépp, delloo na ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom moo ko wax na ko irjihi ila rabbika radiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibadi, waaye nag wa duxuli jannati. Xanaa rek benn parenthèse bu ndaw, yow mi nga xamante ne yaa ngi dundal weeru koor, bëgg naa nga bàyyi xel ci ne am nañu sunu borom defar Sàkk leen waaye néewal seen doole ci wàllu alal. Jokkowanteel ak ñoom du wàññi dara, yokk tuyaaba rekk la. Jox leen ñu xewlu, may leen lu ñu ndogoo, sunu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee dana la fay. Yow mi nga xamante ne yaay dundal weeru koor, del jokkante ak salaam, di yéene ñëpp jàmm saa boo yeewoo. Yow mi nga xamante ne ni yaay dundal weeru koor, jàppal ne dañu laa invité, invité d'honneur. Jàppal ne xew mi boo ñëwul xew ma du neex. Jàppal ne bu doon xew la yaay parrain ba wala yaay marraine ba. Xew wii nag mooy xewu xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Woote nañ, carte invitation yi wàcc na, jullit bu nekk jot nga sa carte. Sunu borom subhanahu wa taala ma ngi ñu koy invité. Kon daal mbokk yi, lii la ñuy àndandoo ak yéen seen télévision Mafatihul Bichri TV saa su ne. Den wax rek ne sunu yitte rek nekkul lenn lu may fas yéene ba saa su ne ngeen di góorgóorlu ci diine, ci déggin wu woyof, ci diine ci déggin wu leer, ci diine ci déggin woo xamante dina leen jàppandalal ngeen gën a mën a sawar ci góorgóorlu tuuti di def jéego seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Kon daal santaat suñu borom subhanahu wa taala. Xanaa rek ma jox leen loolu ñuy wax suukaru koor, mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa mas a liggéeyloo mag ñi ba noppi. Bi mu leen liggéeyloo ba noppi, ba ñu liggéey ba noppi, ñenn ñi dem ne dañuy jàngu ji. Jàngu niñ ko xamee mooy da ngay jël sa ndox rek, raxas say loxo rek noonu, daal di raxas say tànk, raxas sa bopp, daal di sëlmu, daal di dem. Waaye déglul, sëriñ bi da leen woo ba ñu ñëw, daal di ne leen kaay ma defal leen tawfeex. Tey ji nag tawfeex jooju laa bëgg a defal mbokk yi ci télévision Mafatihul Bichri, muy seen sukkaru koor. Saa su ne may ànd ak yéen, ngeen di ma bëgge, ma di leen safoo, ngeen di ma xaar, may ñëw di juum saa su ne, ngeen di ma jéggal ngir jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngeen di ma jéggal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ma fas yéene tubal leen li. Sëriñ Tuubaa dafa wax mag ñi ne leen ndekete yoo xéewal gu bare ngi ci biir njàpp te yëgu leen ko. Mu ne boo jàpp yaa ngay yéene ci sa xar kanam. Ñu ne ko waaw. Mu ne boo jàppatee, boo yéene, boo tàmbaleetee bismillahi ba yeggal, ba raxas say loxo ñetti yoon, nee na booy raxas sa xar kanam jàngal fatihatul kitab, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin ba mu àgg, ñetti yoon nga koy jàng, nga raxasaale ko sa kanam. Kon jàppin wi du gaawantoo, du doon jàppum farax-farax, déedéet, jàpp mu teelee doon. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkente ne yaa ngi jàpp, àgg nga ci raxas sa kanam, nga jàng ñetti fatiha boole ko ak moom, ñu àndaale ak ñoom, sunu borom dina leeral sa xar kanam ci àdduna, waaye dina leeral sa xar kanam ci àllaaxira. Te xar kanam gu leer fii ci àdduna, sunu borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne bokk na ci li ñuy xàmmee xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg. Ndax yonente bi sax daana wax ne su ngeen demee ci pàkk bu ngeen xamul kenn, mu di dëkk baa miinu leen fa kenn, bu ngeen jaaxlee te amul jàqare, wax leen ak borom xar kanam yi leer yi. Xar kanam googu nag li koy leeral bokk na ci njàpp mii may jàngale te sëriñ bi andil ñu ko, muy nga raxasee ko sa xar kanam. Nee na nga raxasee ko fatihatul kitaab ñetti yoon. Nee na boo ko raxasee ba noppee, nga noppee raxas sa gémmiñ, doo wax dara. Boo noppee nga raxas nga sa bakken, fiiru nga ba noppee, doo wax dara. Boo noppee nag, nee na booy raxas sa loxo ba ci conc bi, loxoom ndeyjoor bi, nee na jàngaaleel ko inna anzalnahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayru min alfi shahri, ba mu àgg. Nee na boo ko defee, suñu borom subhanahu wa taala dina yombal sa wàllu wërsëg. Nee na suñu borom subhanahu wa taala dina la fekkee yow da ngay defi examen ci misaal, da ngay koo xamante ne sa loxo rek ka yaakaar, suñu borom dana la jàppandalal xéwal gi nga xamante ne mooy tax nga mën cee jot. Nee na bu fekkee yaa ngi raxas sa loxo càmmoñ moom itam ba ci conc bi, del jàng ina aataynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna sha'naka huwal abtar. Nee na moom itam kasaalika, wërsëg bi jógee ci sa loxol ndeyjoor ak wërsëg bi jógee ci sa loxol càmmoñ dana la yomb lool. Suñu borom subhanahu wa taala dana defal xéewal. Mu ne bu fekkente ne yaa ngi jàng, yaa ngi àggale njàpp bi, Nee na yaa ngi masaa sa bopp. Nee na booy masaa sa bopp nag, masaa ko masaa mu teey, nga jàng ci ñetti ixlaas, mooy xul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Moom ngay jàngee, moom ngay masaawee sa bopp ñetti yoon. Nee na boo ko defee, sama borom dana la dimbali, dana la jàppandalal xam-xam bu mu gërëm, dana la jàppandalal xam-xam boo xamante ne ni du gaaw a génn ci sa xol te dina la wéttali, wéttali sa njaboot. Nee na bu fekkee yaa ngi raxas sa nopp, da ngay wax ne wa tahiyaha uznun wa hiya, moom ngay wax ñetti yoon. Nee na bu fekkente ne yaa ngi ko wax di raxasaale sa nopp, loo déggati doo ko fàtte, loo déggati doo ko fàtte. Wa tahiyaha uznun wa hiya. Nee na boo fa jógee nag ngay way raxas say tànk. Nee na booy raxas sa tànk ndeyjoor, jàngal falaqi, qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa ila axirihi. Booy raxas sa tànk càmmoñ, nga jàng qul a'uuzu bi rabbil naasi maliki naasi ilaahi naasi ba mu àgg. Nee na daal bu fekkee yaa ngi koy def, suñu borom dina la musal ci say noon. Nee na boo fekkee yaa ngi koy def, suñu borom dina la fexe ba kenn dootu la mën a liggéey. Ab même fu ko nit mën a jëlee sax, bu dee du sab liggéey bu ñu lay jëmale yow ci yow, bu jëmee feneen, même boo ci dëggee itam mucc nga, jàmm ak salaam dana la am. Lii daal mbokk yi, gis nga diine ni mu mel, gis ngeen diine ni mu laabiree, gis ngeen diine ni mu leeralee ay mbiram. Bu fekkente ne yaa ngi tënku ci li la suñu borom subhaanahu wa taala di digal, soxlawuloo yenn saafara yi di ci sonal sa bopp, soxlawuloo yenn takkaay téere yi di ci sonal sa bopp. Xasbunallahu wa nihmal wakiil ngay dund ba faaw, tënk ci suñu borom subhaanahu wa taala, bàyyi ko sa bopp, jébbal ko sa bopp. Sëriñ Tuubaa bind na ci lu dul jeex, bàyyi na boppam ak suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ku ko bàyyi ak sa bopp te muy wér te dëgg ci yow, dana la teel boppam. Kon daal li mbokk yi, suukar la koor la woon ba ma ne naa ko bokk ak yéen ci labirante, ndax addiinu nasiha. Di gërëm ñëpp, di sant sunu borom subhanahu wa taala, di baalu ñëpp àq, képp ku ma amel àq, bu ma ko yëgee ak bu ma ko yëgul, à travers Mafatihul Bichri TV nga di ma dégg mbaa nga di ma gis. Maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Cheikh Ahmadul Xadim xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi lay tuubal di la baalu àq, di ñaan itam nga baal ma àq ci xol bu sedd guyi ci barkeb shahru ramadan mubarak. Kon mbokk yi, noo ngi àndandoo ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, di wax rek ne yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal xéwal ak barke ak sutura ak leer. Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala dimbali ñu àggale ak jàmm ak salaam koor gi, tàmbale ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala gërëm subhanahu wa taala, barkeb Cheikhul Khadim xaadim rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mais sant ñëpp, di gërëm ñëpp, équipe Mafatihul Bichri TV gépp, bàyyiwuma kenn ca bopp ba, ba ki nga xamante ne nii mooy doog a ñëw ak ki war a bëgg a ñëw, ndax la loolu ñaan Yàlla mu gën a yaatu lool. Maa ngi tubal ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp suñu borom subhanahu wa taala defal leen koor gu mu nangu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
شهد خالق الورى لصائم في رمضان بالرداء القائم.